Xibaaru suba gi dañ ci ànd ak Fatima Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyuwaat téléspectateurs yi. Xibaar yi dañ koy door rek néewu Charles Alphonse Ndour di doomi Sénégal bi ñu faatoon ca Maroc. Néewam nag yegsi na ni ki démb fii ci Ndakaaru ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Nag démb ak naqar ak tiis lañ fa gis, ndax ay mbokkam, ay xaritam ak i jegeñaalem ñëwoon nañ fa ak doole. Jamono ji nag néew bi mu nga ca l'hôpital principal bu Ndakaaru. Levée du corps bi nañ ko amal ni ki ëllëg bu 10 waxtu ci suba jotee. Nañ ko jëbbal boromam itam ëllëg ca Joal Fadiouth bi fi mu cosaanoo. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i jotaay xibaar. Fan yi ñu gis ne li ñuy faat ci ay nit fii ci Sénégal bëri lool, loolee jaaxal sax askan wi. Sociologue bi di Jibi Jaxate jàpp ne li ni mel nag ab crise la boo xamante ne daanaka jamono yi ci àdduna bi yépp la nekk. Fii nag ci Sénégal jikko yi ñoo dem daal ba demeetul noonu, kenn rusatul def lu bon wala wax lu bon. Moom jàpp na ne loolu moo waral li ñu nemmeeku fan yi ci dëkk bi. Ñu ànd ceek Ndeye Mbose Si Jafara Ba.
Yàlla sàq journaux yi dinañ bind nit bu ñu faat, li ni mel di jaaxal ñu bari.
Nit ñi si ville bi la ñuy jógee dem si banlieue bi agressé nit ñi, ñibbi si waat si biir, parce que fu ngay dëkk doo fa agressé kenn.
Réew bi amul liggéey, amul liggéey. Kañ nga koy xam? Nga génn dem ci koñ yi. La plupart des jeunes dañuy toog ataaya, naan ataaya, nekk ci seeni affaire, après ñu dem nekk ci yeneen. Te bëgg nañ liggéey mais amuñu ko. Au moment où nguur gi war a utal leen liggéey, dañuy nekk ci politique, politique boo xam ne dafa lapidaire.
Yenn saytukat yi di ci andi ab jàngat.
Crise nag moom mooy situation bi nga xam ni warul am ba pare daal di juux ci société. Muy crise économique, moo naam am bu ñàkk, nit ñi amoon ci lu mu doon yëngu wala ñu amoon lu ñu doon jot, ñu dem ba mu xaw a métti. Crise boobu nag dafa nekk ci àdduna bi yëpp di ko lëmbee, rawatina ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk doole. Beneen bi nga xam ne moom moo ci des moom mooy crise des valeurs, maanaam jikko yi nga xam ni ak royuwaay yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb, ñu commencé léegi di leen fàtte, di leen néewal doole. Loolu tamit dafay indi problème. Bi nga xam ne tamit doy na waar trop mooy ubbeeku bi nga xam ne suñu àdduna bi ubbeeku, suñu dëkk bi ubbeeku na ko.
Waaye ñu ngi ciy andi it ay solution.
Il faut ñu delluwaat ci yar. Yar nag dañuy xoolaat école bi ba bu ñu paree ci moom mu nekk nit bu nga xam ne nit bu jub la, nit bu yiw la, nit bu wér la. Beneen bi nga xam ne mooy topp mooy kër gi, parce que yar tamit dafay tàmbalee ci kër. Ñu gën a def ay politique sociale yu mel noonu ba ñi nga xam ni seen doole dafa néew, ñu am lu ñu leen dàmpee, am lu ñu leen jàppee ba yenn jëf yi xëy na duñ fa yegg. Bi ci topp nag mooy ñu xoolaat suñu ay programme, suñu programme télévision, internet, ñu gën cee présent, ñu defaraat suñu ay cinématographie.
Ay nit ñu ñuy rey bés bu ne di tiital ñu bëri, waaye it di andi ñàkk kaaraange ci dëkk bi. Sociologue bi di woote ndimbal ak muñalante ci suñu biir.
Ndeye Mbose Si ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Awa Marie Coll Seck ñu ngi koy xaar tey jii ci suba ci Assemblée nationale. Foofe nag mu nar a dajeek commission bi yor wàllu wér-gu-yaram. Li ñuy waxtaane nag moo di fe xool ngir rek xeex virus Ebola bi nga xamante ne dugg na fii ci Sénégal, gis ci ay pexe, waaye itam amal ci ay campagne de sensibilisation fii ci Ndakaaru ak itam ci yeneen régions yi ci Sénégal, xool naka la ñuy def ngir xeex boobee jàngoro. Ci jàngoro yi Ebola boobee la ñuy des wax ci plan d'action bi nga xamante ne préfet bu Ndakaaru taxawal na ko, amal ay campagne de sensibilisation ci l'école yi, ci daara yi, waaye itam ci fi nit ñi daje, lu ci mel na xew-xewu sport yi, tàggat yaram, mu mel na match Sénégal Égypte bi am tey ci stade Léopold Sédar Senghor. Foofee lañ koy doore. Bokk na itam ci li ñuy def yokk ay jumtuwaay ci bërëbu fajukaay yi. Ñi nga xamante ne nag ñoo di waa service d'hygiène ak sapeur pompier di sàkku ñu gën leen tàggat, jox leen itam matuwaay yi war ngir rek bu amee ku faatu ci jàngoro jooje nuñ koy jébbale boromam. Ñu ànd ci ak CDD biñ ci def démb ak taskatu xibaar yi. Dem ci daara yi ak ci xew-xew tàggat yaram yi ngir sensibiliser nit ñi ci virus bi di Ebola bokk na ci plan d'action bu préfet bu Ndakaaru taxawal, ànd ceeg ñi am xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram, waaye itam ci wàllu cet ak imam yi.
Am na ndaje yu am solo yoo xam ne dañ koy jublu, mu mel ni Sénégal Égypte, match bu am solo la bu Sénégal de football, mais dañu jàpp ne ñu fay ñëw war nañu fexe ba yee leen ci feebar bi lan la. Te liñ ciy fas yéene def mooy fexe ba avec service d'hygiène, avec ministère des sports, fexe ba ku fay dugg mën a raxas sa loxo.
Sénégal bëgg virus Ebola bi yem ci doomu Guinée bi ko fi indi, waaye ñi nekk ci bërëbu fajukaay bi ne faw ñu am nu ñu def.
Def naa sax ñu ngi seet ay matuwaay pour jàppale ñu ci ay gants, ci ay équipement de protection ak yeneen i solution hydroalcoolique, ak personnel bi tamit ñu xaw ko, même su dee ay vacataires, ñu xaw koo renforcer au cas où ñaanuñ ko Yàlla affaire yi su gënee bëri.
Fi ñu toll nii nag du dara lu ñu bàyyi ci ginnaaw. Major Alla Ngom dem sax bay wax ci yeneen matuwaay yu ñu war a jël ngir bu amee ku faatu ci feebar boobu.
Les cadavres d'Ebola, c'est des cadavres.
Néewu nit ku faatoo ci Ebola danger bu mag la. Looloo tax ñuy sàkku ci njiit yi ñu tàggat ñu, jox ñu matukaay yu mat, ñun waa service d'hygiène, sapeur pompier ak armée, ngir lu mel nii ñaanuñu ko nag, waaye bu amee ñu mën ci jël taxawaay bu mat.
C'est des gens qui sont préparés, formés, équipés.
Préfet bu Ndakaaru di sàkku ci sénégalais yi ñu soppi doxalin, waaye itam ànd ak dal. Lu ci mënti am, Sénégal am na ay doomam yu xarañ, ndax bokk na ci 200 experts yi daje ca Genève ngir xool ab saafara ci virus Ebola bi. Ñetti doomi Sénégal yu bàyyeekoo fii ci Institut Pasteur.
Ñu wax ci leneen di xale yi faatu ñàkk seen bakkan ci plage yi, maanaam ñiy faral di lab daal. Direction de la protection civile joxe ci démb xayma yu am solo. Loole nag jàpp nañ ne li ko waral moo di ne xale yooyu dañuy faral di dem ci plage yi nga xamante ne dañuy aaye ku fa sangu, plage interdite yi. Ñu jàpp ne nag ne loole dañ cee war a jóg yokk sécurité bi, maanaam kaaraange gi ci yooyee plage ba xale yi duñ fa ñamee dem. Waaye itam waajur yi bàyyi xel bu baax a baax ci xale yi, rawatina ci jamonoy vacances bi nga xamante ne ñu ngi ci toll. Ñu ànd ceek Lamine Diédhiou, Thierno Laurent Mendy.
Ci ay vacances lañu toll, mu ànd ak lu ci mel ni doxantu plage wala sangu géej. Mu am nag ay plage yu bëri yu ñu tere, waaye teewul mu am ñu ciy sangu ba léegi.
Danger tamit bu fi amee, yaa ngi gis ni ñi ñoo ngi dugg di sangu. Boo leen gisee tamit, xam nga danga naan rek comme ñoom ñoo ngi dugg di sangu, yow tamit mën nga dugg. Samedi ak dimanche moom dafay fees del.
Mais ñoo xamante ni dañoo ñeme gis leen ma ak sangu boo xamante ni ëllëg nga yem fii, mais doo fa yem, foog nga dem ba si biir pour gars yi xam ne carrément yow mën nga ndox wala kii. Loolu may créer lab yi bëri.
Am na ñoo xam ne moom fu leen neex la ñuy sangoo quoi, te loolu du yoon.
Kii di ab gardien de plage di wax ni bés bu nekk mu am ñu fay ñëw di sangu wala di def leneen.
Nit yi en général dañuy ñëw fu zone, xam nañ ne policiers yi doon nañ ñu interdit loolu. Léegi dañuy ñëw di ñu laaj quoi, di ñu wax ndax loolu mën na fi ko am ba léegi quoi. Mais ñun plage yi si loolu arrangé wuñu. Bu ñu ñëwee dañuy jéem a dem xeer ya wala yooyu, di jéem a làqatu naan ñu tente fermé affaire yooyu. Ñun dañ naan leen carrément loolu amatu fi.
Muy wax ni loolu bu woyee lu bari la leen di jural.
Buñ koy continuer di ko def du suñu arrangement, dinañ ñu fi jëlee quoi. Te loolu ñun fii la ñuy suturloo, xam nga, di gañ suñu gagne-pain.
Maître nageur yi ak gardien de plage yi ñu ngi woote ndimbal état bi ngir mu jàppale leen ci surveillance plage yooyu, ngir benn doomu aadama bañ a ñàkk bakkanam ci plage yooyu le.
Askanu Lébu di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ne Groupe Futurs Médias mi ngi koy amal. Ki nga xamante ne moom moo di Grand Serigne de Dakar di Abdoulaye Mactar Diop, moom moo dalal démb kilifay groupe bi, wax ne mu ngi topp li ñuy def, bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ngi rafetlu liggéey journaliste yi, rawatina saa yu ñu tolloo ci jamonoy campagne électorale. Ñu ànd ceek Nafissatou Silla Mardien.
Groupe Futurs Médias dafa jël ay ndimbal jébbal ko askan wi, defal nag ay don structure yu bëri foofu ci Médina. Mu di action boo xamante ne nag kii di Grand Serigne de Dakar ak collectivité lébu bi yëpp rafetlu nañu ko.
Muy jaraaf, président Frey, porte parole ki, borom penc yi, ñi ñëw ak ñi ñëwul, ba grand imam bi nga xam ne yëg-yëg gu mu am ci yéen. Ngeen nekk ci anniversaire. Dañuy def nag anniversaire, bu ñu koy def dañuy fàttaliku lu ñu weesu, wante bii anniversaire ñun suñu xel dafa nekk ci lu ñu dëgmal.
Bu ñu nee entreprise, ñëpp xam nañ ni mission bu njëkk mooy wut profit, wut lu mu am, réaliser ay bénéfices. Mais ñun dañoo ne Groupe Futurs Médias groupe bu askan bi la. Mooy lépp li nga xamante ni dañ koy yëngatu ci groupe bi, luñ ci mën a amit daañu xool yan yoon lañ koy jaarale ba mu delluwaat ci askan bi.
Chefu collectivité lébu bi nag di Abdoulaye Mactar Diop rafetlu na loolu liggéey bi Groupe Futurs Médias di def ak rôle bi muy joué ci askan wi.
Wante nag bu ñu dexee ba am 12 at, dëggante fa ñu jóge woon ak fa ñu yem tey, dama wax ne képp ku am seetlu war ngaa xam ne jéego yu rëy, yu rafet, yu sell groupe bi def na ko. Bokk ngeen ci nga xam ne ñuy dëgëral démocratie, parce que bari woon na ay yu jóge ci élection yi, kenn wóoluwul lool lañ daan waññi. Wante léegi bu ñu tàmbalee suba ba ngoon, seen télévision yi, seen rajo yi, seen journaliste yi di wote na di wote ba ñuy wàññi, te loolu lu ci am solo la, ci lañ ciy liggéey.
Ca ndaje boobe nag ci kër Grand Serigne de Dakar, ñu bëri teewoon nañ fa ci dignitaire lébu yi ak itamit Alaaji Elimane Ndour di chef de quartier ca Médina, di itamit waajur bu góor ci promoteur bu Groupe Futurs Médias.
Ginnaaw lël bi ñu jagleloon njàng mekk njàngale mi fii ci Sénégal, des nag jëfee recommandation yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci boobee lël. Bokk na ci ab pacte de stabilité ci biir l'école yi. Loole nag du yomb ngir ñu jëfe ko bu ñu sukkandikoo ci syndicalistes yu nekk ci njàng mekk njàngale mi, ndax ñoom jàpp nañ ne xalaatuñu toog atum lëmm te duñu grève wala boo gis lu leen metti ci biir l'école yi te duñ ko wax. Ñu ànd ceeg Aminata Mbare Sow, Modou Diop.
Assises yi jëm ci wàllu njàng mekk njàngale mi daal di nañ koy amal. Ay recommandations yu bëri nag daal di ciy génn. Bokk na ci benn proposition ngir ñu amal benn pacte de stabilité.
Dafa am ñetti document normatif yu tukkee ci assises yi. Bu ci njëkk moom mooy serment de l'enseignant ak code de déontologie. Bi ci des moom mooy pacte de stabilité. Dama bëgg a xamal askan wi ne pacte de stabilité du protocole d'accord diggante nguur gi ak syndicat d'enseignants. Pacte de stabilité, ñëpp ñu ŋànk école bi dañoo bokk ci pacte de stabilité bi.
Waaye ci gis-gisu secrétaire général CUSEMS, proposition pacte de stabilité boobule du répondre benn yoon problème yi nga xam ne école sénégalaise mu ngi koy jànkonteel.
Surtout nag pacte de stabilité, code de déontologie ak serment. Ñun yaakaar nañu bu ñu bëggee stabilité, lu koy indi mooy nguur gi mu fexe ba confiance am, mooy kóolute am ci diggante acteurs yi.
Kenn signé wul pacte ci assise de l'éducation, te même bu ñu signé woon pacte également, loolu du tere bu ñu gisee lu ñu naqari ñu xamal ko nit ñi wala ñu def grève.
Abdoulaye Ndoye gis ne fi mu toll ni nguurub Sénégal dafa war a farlu ci accord yi nga xam ne signé na ko ci atum 2011 ak 2014 ngir ñu am année scolaire 2014 2015 bu am jàmm.
Former jàngalekat yi, fay payoor yi, fay indemnité yi, fexe ba classe yi du am ay effectifs yu bëri.
Ci pàttali, ci ouverture officielle assises yooyu le, njiitu réew mi newoon na syndicaliste yi dina leen jox lu mu leen di laaj, waaye loole dina ko sukkandiku ci loo xam ni réew Sénégal am.
Cour suprême lankal na Karim Wade ak Pape Mamadou Pouye bàyyip néganiku bi nga xamante ne seen i avocat tegoon nañ ko ci seen taabal. Waaye yooyu avocat rafetlu nañu doxalinu chambre criminelle bi, ndax jàpp nañ ne àndut ak CREI yi. Ci noonee mën na ñëw ca Cour suprême saa yuñ ko bëggee indi fa seeni recours. Ñu ànd ceeg Salimata Aw Seck, Youssou Baro.
Cour suprême daal dinay dàq bàyyeeg nëgëndiku bi nga xamante ni avocat Karim Wade ak bu Mamadou Pouye tegoon nañ ko ci table bi. Avocat yooyu nag, donte seen demande boobu dañ koo dàq, nee nañu am nañ satisfaction bu baax.
Tey li cour bi àtte, même su fekkee ni sax fajul suñu soxla yépp, Cour suprême, chambre criminelle, li mu àtte, même su fekkee fajul suñu soxla yépp, am na ci loo xam ne li sedd na suñu xol bu baax. Dëggal na, waxaat na, baamtuwaat na ni recours en cassation ci fànn yi ñu ko defee mën na antu.
Bu ñu sukkandikoo nag ci maître Clédor Ly, nee na décision bi nga xamante ni Cour suprême daal dina koy rendre tey dafa nekk rek mbécc boo xamante ni dóor na ko état wu Sénégal.
Mbéj la, mbéju kanam boo xam ne que mbéj nañ ko nguur gi, mbéj nañ ko ñëpp ñi nga xam ne dañ fi nekk, maanaam coow li ne kur ñuy wax lu leen neex, parce que xam nañ ne que CREI yi tant que ñii ñu ngi fay teg nii muy doxalee, buñ ko defee nguur gi ku mu neex mun na la jàpp jëng la, mun nga sax dee kaso te du mujj fenn.
Avocat wu Karim Wade yi daal dinañuy teg ci table Cour suprême yeneeni recours.
Am na yeneen demande yoo xam ne yi ñu ngi ci kanamu CREI bi. Réeréwu leen mbir nii, démb plaidé nañu benn demande boo xam ne bii su sobee Yàlla lundi xëy nañu àtte ko. Ñii itam am na yeneen i mbir yu ñu fexe yoo xam ne yi ci fan yi di ñëw dinañ gis nu muy évoluer.
Conseiller Karim Wade yi nag, ñoom nag nee nañ taxaw nañ temm ba lépp lu leen yoon may ñu jël. Daal di nañ xamle nag décision bi nga xamante ni Cour suprême joxe naka tey day wane ni Sénégal dëkkub yoon la.
Salimata Aw Seck, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu yegg si ci xibaaru tàggat yaram bi. Éliminatoire CAN 2015, Sénégal dina daje ci tey ak Égypte ca stade Léopold Sédar Senghor lay doon bu 8 waxtu ci guddi jotee. Mu nekk match bu am solo. Coupe du monde de basket bi am ca Espagne, Sénégal nag qualifié ci huitième de finale yi. Gaynde yi dinañu dajeek Espagne ci yooyee huitième de finale. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru suba si laata Léa Ndiaye di yegg.